Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di delluwaat di santaat Yàlla bu baax, di santaat Sëriñ Tuubaa ci kàttanal gi ñu kàttanal bañ fekkee waat bisu tey bii nii. Tey nag dañoo indi woon dara ci dénkaane sëriñ bi wala ci xamle sëriñ bi yoo xamante ni day baaxoo murit bu ne ma koy xam. Benn xasida gu ñuy wooyee sifaatu saadixil murit, mu ni maanaam murit dëggantaan maanaam nii la war a mel. Muy nag maam xasida gi dina ko way ngir bañ ak woroo ci murit yi. Ngay gis nit di ko jàppee murit te fekk kooku du murit, wala ngay gis nit jàpp ni kii kat du murit, mu ni fekk te kooku noonu am murit la. Dañu nag maanaam lii tax ñoo xam ne diw mii kat ak muritam maanaam lu ñu ko nangul la, mu ni loolu kat mu ni ñeenti kii la. Mu ni sifaatu saadixil murit, mu ni arbaatun, mu ni nazamtoo, mu ni kat sifaatu saadixil murit, mu ni ñeenti sart la. Mu ni nag dina ko way ngir bañ ak waroo. Mu ni ba ca njëkk mooy as-sidqu fii ma xabati seexi abat. Mu ni maanaam mooy dëggal ci topp sab sëriñ. Mu ni maanaam nit ki buy topp ab sëriñam, mu ni kooku kat da cee war a dëggu, warul di topp sëriñ ci loo xamante ni maanaam ci yaama neex, waaye day dëggal ci topp gi ngay topp ab sëriñam. Ba ca tegee mu ni summa tisaalu amri xëy su warat. Mu ni saabu ndigalu sëriñam jugee mu daal di dem wuti ca, ti bañ ni kat sëriñ joxe ndigal nga ni damay xaar ba nangam ak yooyu noonu. Mu ni loolu kat warul. Maanaam si yow nit ki nga xamante ni ci moom nga sukk jébalu, ne la kooku saabu la digalee da ngaa war a def la mu la digal, saabu la tere da ngaa war a bàyyi loolu la nga xam moom la pare. Mu ne ay ndigalam mu ne nga ciy dox. Ñetteel ba mu ni watarku ibtidaadi mutlaxan walaw. Mu ni sëriñ bi kat maam waroo koy diingat, waroo di diingat sëb sëriñ. Muy nag diingat gi warta nekk maanaam ci làmmiñ, waaye tamit warta nekk ci xol. Maanaam waroo ni di wax sëb sëriñ naan sëriñ diw kat nangam ak nangam ak nangam, waroo ko wax ci sa làmmiñ nit ñi du ko dégg, waaye tamit waroo faa jëfe ci sa xol. Kon sëriñ bi nga xamante ni ci moom nga topp, maanaam ni nga ko war a toppee moom mooy nga jox ko sa lépp, bàyyi koog sa lépp. Ndax sëriñ Sambay da koy wax mu ne maam nit ki sëriñ bi nga jébal dafa war a mel ni maanaam médecin ci yow. Mu ne kay boo demee hôpital maanaam médecin bi danaan la defal nangam defal nangam, loolu noonu da ngay obligé di ko def. Kon ki nga ñëw ne ko nag ni ko jox ko sa bopp àdduna ak alaaxira, yaakaar ko fi yaakaar ko fële, mu ne kon kooku noonu boo ñëwee kat jox ko sa bopp, kon bu la digalee war ngaa def, bu la teree war ngaa bàyyi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke borom Tuuba, barke borom Tuuba, barke borom Tuuba. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay. Seen télévision Majmahun Nurayni TV tey ñëwaat fii ci Madina Fall, ànd ak liggéey bi si ñi nga xamante ne ñoo di suñu mbokk taalibe yi ne fii ci Touba Madina Fall, ci seen émission bi ñu duppee émission xamle sa daara. Tey nag comme ni ngeen ko xamee, ñu war fee ñëw amal jotaay ak mbokk taalibe yi nga xamee ni ñoo nekk fii ci école bi ngir ci li nga xamante ni moo aju si tur bi nga xamante ni la ñu duppee émission bi, muy xamle daara ji nga xamante ni moo nekk fii ci lycée Madina Fall. Ñu war cee ànd ak suñu mbokk taalibe yi.
من لسان ذي
Jërëjëf ci njàng mu solo moom mu am solo moom si yéen waa daayira Nuuru Daarayni bu Touba lycée Madina Fall. Kon xam naa rek bu ko defee dañuy dugg ci li nga xamante ni moom moo aju ci waxtaan bi. Kon bu ko defee jëwriñ Abdou Khadre, xanaa rek ñu laaj la ani lan nga ñu mën a xamal ci li nga xamante ni moom mooy historique bu daara ji di daayira Nuuru Daarayni nekk fii ci lycée Madina Fall. Ani fan la tur bi soqi ko, ani maam lan moom moo sabab taxawaay ci biir nga xamante ne moo di lycée bi mu nekk di lycée Madina Fall, ak lépp loo xamante ni rek mën nañ ko say jànge jëm si historique daara ji. Bismillah.
Waaw, kon Sëñ Bamba, xam naa côté boobu moom liñ ciy leeral rek mooy daara ji mu ngi soqeeku en 2012 ci ay jëwriñ yoo xamante ni ñu bëgg Sëñ Tuubaa rek te yëg ko ci école bi, jàpp ni fépp fu nekk war nañ faa mën a liggéey Sëñ Tuubaa. Sëriñ bi def loolu ci ñoom tax ñu jëmmal liggéey bi ci école bi. Ñooñe nag mën nañ cee tudd ñenn rek, muy sëñ Ibrahima Sène mi nga xamante ne moo njëkk a doon jëwriñ ji, ak sëñ Yàgg Mbay moom ba léegi mu ngi ci, ku ne ràññee na ko ci kuréel gi, ak ku mel ni sëñ Babacar Tine, sëñ Baye Assane Ndiaye ak sëñ Baye Amdi Ndiaye, ak ñenn ci mbokk taawe yi nga xamante ni ñoom lañ ko àndaloon ñu sosoon liggéey bi boobaak léegi. Ginnaaw bi it turu Nuuru Daarayni bi it sëñ Saliou Touré moo leen ko jox. Boobaak léegi nag daara ji bari na ci ay xew-xew yoo xamante ni ñu ngi koy amal ak fun ciy jaar, ndax diggante bi mën naa ni man mi maay ñetteelu jëwriñ bi nga xamante ni moo am ci daayira bi ba fi mu toll ni daanaka ñu ngi ci juróom-benneelu jëwriñ muy sëñ Fallou mi, ngir dañuy def Képp ku am bac rek ba génn, dañuy jox liggéey bi kaneen mu continuer ko. Waaye nag ñun suñ borom daa dogal ni ginnaaw ban amee bac it dañoo desoon Cees di fi jànge, moo tax ñuy wéy rek di ànd ci liggéey bi. Waaye daara ji moom foofu la jaar, ndax boo xoolee ku ñuy wax sëñ Cheikh Seck, ginnaaw sëñ Babacar Sène, sëñ Cheikh Seck moo fi doonoon jëwriñ, nga xamante ne moom def na fi 3 at ba bi mu amee bac ci lañ ko doon ñun ba nii. Diggante bi it bari na loo xamante ni def nañ ko fi ci école bi, ndax samp nañ fay garab, organiser fa ay journée yoo xamante ni dañuy def ay set setal mu doon mensuel ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni daal bari na loo xamante ni daara def na ko ba fi mu toll. Ci sunuy événement it bari na ci ay cant ak ngont yi nga xam moom lañ def, ba ci ngontu Soxna Jaar bi nga xam ñu ngi koy dëgmal sax ci le 3 bii ñu jëm. Yooyu yëpp daal bokk na ci li nga xamante ni daara ji yàgg na koo taxawee.
Jërëjëf jëwriñ Abdou Khadir ci leeral yu am solo yooyu tukkee ci li nga xamante ni moo di historique gu daara ji. Kon muy mel ni rek dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moo di jëwriñ Fallou. Jëwriñ Fallou, muy mel ni dégg nga kàddu yi nga xamante ni jëwriñ Abdou Khadir yëkkati na ko tamit, ay kàddu yu am solo lool, muy tekki rek li nga xamee ni daara ji mu ngi koy doxee jëm ak fa nga xamante ni fa la soqeekoo ba fi liggéey bi tollu tey. Kon muy mel ni comme ni mu ko waxee, tey nga ñëw nekk ki nga xamante ni yaa nekk juróom-ñaareelu jëwriñ, xaw ma juróom-benneelu jëwriñ ci daara ji. Kon muy mel ni am na ci liggéey boo xam ne fekk nga ko ngir doxale ko, waane itam daara ji dafa am ci lu mu jokk, muy fédération bi nga xamante ni moom moo tënk képp kuy daara nekk ci école te nekk ay daara daayira murid, muy Majmahun Nurayni. Kon ani ci kaw loolu noonu, li may lay njëkk a laaj question mooy doon rek ani ban taxawaay la daara ji am ci biir école bi nga xamante ni la nekk, muy lycée Madina Fall.
Ak saa jori ñu ngi day ziaraat bu wér ci kàddu yu rafet yi. Da di question boobu moom daanaka bu may sawar a tontu la sax, ndax daayira Nourou Darayni ci biir lycée Madina Fall daanaka ñëpp ràññee nañ seen taxawaay ci fànn yëpp. Comme seen jili ni mu ko waxee léegi, ni boo seetloo daayira bi dafay amal chaque samedi bi njëkk ci mois bi set setal yoo xamante ni école bi yëpp lay nañ set setal ba mu set, daal di koy indi kuñ ko yóbbu ñu tuur ko, ak yu baree baree bari yoo xamante ni ñu ngi koy def ci école ba tax na tey ñëpp ñu ràññee. Wax na ko léegi, ñu ngi jëm ci bisu Soxna Jaaratullaahi bi ci samedi bi ñu alxamis bi ñu jëm le 3. Wante boo xoolee keroog bi ñu ñëwee ci école bi di ko yëgal professeurs yi ak surveillants yi, ku ci mel ni proviseur, ñoom ñëpp dañ ciy am ak mbégte, parce que kenn xam kenn naatablewul ni école lieu la boo xamante ni dafa am laïcité. Affaire de tarix ak yooyu noonu dafa nekk loo xamante ni kenn waru ko mën a fësal sax ci école. Wante dañuy ay murit, te murit fu mu nekk dañ ko war a ràññee ci fànn yëpp, rawatina sax ci classe bi nga xamante ni ca lay jàngee ak fépp fu muy nekk, ñu xam ne lii kat murit yee ko fi def. Si sunu liggéey ak sunu jéem, donte aayaguñu sax, wante ñu ngi jéem ñun murit yi nga xamante ni ñu ngi ci lycée Madina Fall di def sunu kéemtalaay kàttan ba tey soo gëstoo, boo xoolee ci lu baax lu bari, da ngay xam ni daayira école bi tey ñoo def loola. Ñu ngi ciy amal lu am solo daal.
Kaddu yooyu am na solo, jëwriñ Sëñ Fallu. Kon muy tekki rek ni maanaam taxawaloo leen daara ji si école bi ci akuk bàyyindiku, waane itam yéen a ngi ci def seen kéem kattan ba am benn impact bu positif boo xamante ni yéen a ngi koy am ci école bi. Te
Dagguma la sax. Wante boo xoolee sax fi mu toll nii, daanaka li ñuy wax gouvernement scolaire yi nga xamante ne day amal ci école bi, tey jii ki ko jiite ci école bi mu ngi ci daayira bi. Poste yu bari yoo xamante ni ci gouvernement bi lay nekk, gouvernement scolaire du lycée Madina Fall, tey ci daayira bi la génnee. Mën nañoo wax ni sax fi mu toll nii dëgg-dëgg kii ñu koy doxal daal, ñu ngi ci daayira bi nga xam ne mooy Majmahun Nurayni.
Ndeysaan, loolu am na solo. Kon muy tekki rek engagement bi nga xam ne nii jamono yi ñu toll nii mbokk taalibe yi am nañ ko jëm ci école yi nga xamante ne fa la ñuy bawoo.
Kon muy tekki rek itam akuk nangu jëm ci ñi nga xamante ni ñoo di kilifay école boobu noonu. Waaw, kon xam naa boo ko defee dañuy ñëw ci li nga xamee ne ndax day mel ni sànq xaw nga koo brosser tuuti ci sa biir développement, waaye day mel ni école boo gis bu nekk bu amee mbootaay bu fa nekk luy niroog daara ji, du ñàkk dina am ay activités yoo xamante ni moom la ñuy doxee. Activités yi nag dafay nekk loo xamee ni dina am yoo xamante ni de manière journalière la, ay activités hebdomadaires ak ay activités mensuelles, ba si sax ay activités annuelles. Ci kaw loolu noonu, ban yenn activité lañ mën a jàngee ci yoo xamante ni école bi mu ngi koy taxawal ci fànn wu ni mel?
Waaw, boo xoolee comme tey jii daayira bi, li ko gën a jëmmal ci école bi mooy dañoo amal ay rencontres yu ñuy def foofu ci école bi. Chaque lundi, chaque mercredi ak chaque vendredi. Bu ñu génnee 10 heures, dañoo am pause 15 minutes. Ci 15 minutes boobu ci la ñuy profité jàng ci xasida yi, toog soññeewaat ci suñu biir, comme ni ma la ko waxee, soññeewaat ci njàng mi, waxtaanee ci Serigne Touba, ndax ay murit fu ñu toll daanaka ci yooyu la ñuy waxtaan. Di ci 15 minutes yooyu ci la ñuy profité pour jàng xasida yi. Wante li njariñ li mooy ñu ci bari tey ji ahbabtu foofu lañ ko mokkalee. Madal xabiru ak jawartu, xasida yu bëri tey jii nii foofu ci rencontre bi ci lañ ko mokkalee. Mbokku taalibe yi ak suñu camarade de classe ak suñu camarade yi nga xam ne ñoo bokk ci école bi, dañuy romb seen murit taxaw di kuréel. Parce que pour wax ni la école laïcité la, tey jii nii dañoo bañ ba rencontre bi tey dañ koy génne ci biti, ci buntu école bi lañ koy def. Mais ku xool rencontre yi daan am démb, yu tey gàcceel na ko. Day fees dell. Ku ñëw tey mu ku ci mel ni soxna yi dañuy xool seen moroomu soxna yi ni ñuy soloo, bu subaa bu ñu ñëwee noonu la ñuy soloo. Parce que boo xoolee du liewu muuroog yooyu. Mais bu kenn ñëwee tey rencontre nga romb ñun la ñëwal taxaw, amaana li nga colin bi nga sol du méngoog solinu murit, mais dañ naan la ñëwal ndax fii du lieu bi, ndax jàng ñu fi indi. Mais tey soo ñëwee ñaari yoon, bu ñetteel boo ñëwee da ngay muur. Loolu Sëñ Tuubaa mu ngi defal tawféex boobu.
Am na solo. Léegi ci activités yi nga xamante ni itam bokk na ci ay activités hebdomadaires, maanaam chaque semaine amul ba xam amul activité boo xamante ni moom ngeen taxawal, wala chaque weer wu dee, wala at mi moo xamante ni daanaka mooy tënk li nga xamante ni moom la daara ji doon liggéey ci biir école bi.
Comme wax naa la ko léegi, chaque lundi, mercredi, vendredi dañuy amal rencontre di soññewaat ci suñu biir ak ci suñu njàng. Chaque samedi bi njëkk ci mois bi, chaque samedi bi njëkk ci mois bi, da képp koo xam ne da ngaa bokk ci daayira école bi, da ngay ñëw samedi ñu set setal école ba mu set. Daanaka maa ngi nuyuwaale proviseur au passage, parce que moom day rafetlu bu baax liggéey bi. Chaque instant danaan ma santal ma mbooloo mi, ndax boo xoolee daaw mel daayira bi képp moo nekkoon comme ñu taxaw pour defar jour de nettoyage yooyu di am ci école bi. Daayira bi képp ko doon defar. Ba ren Sëñ Tuubaa defal ñu tawféex ci ñi nga xamante ni ñoo jiite école bi. Ku ñu mel ni wax naa ko léegi ci wàllu gouvernement scolaire bi, ci mbooloo mi la génn. Président bi mu ngi ci mbooloo mi toog. Ministre bi chargé wàllu relation extérieure mu ngi ci mbooloo mi toog. Ak yeneen ak yeneen yu bari ñu ngi ci mbooloo mi toog. Kon tawféex gi kon daanaka lépp ci daayira bi lay dellu si. Daanaka fi mu toll nii, comme ni ma la ko waxee, daayira bi mooy doxal lépp loo xamante ni mu ngi dox ci école bi. Su loolu jàllee, comme ni ma la ko waxee léegi, dañoo dëgmal bisu Soxna Jaaratullaahi. Chaque année dañuy taxawal ngontub Soxna Jaara, waajal ko Poroxaan bi. Soxna yee koy taxaw, ñu ànd ceeg ñoom ci lépp. Ren sax maa ngi profité au passage, képp koo xamante ni dégg nga suñu kàddu yi, ñu ngi lay invité ci bis boobu. Ñu ngi koy amalee foofu ci école bi le 3 incha allah, 16 heures.
Incha allah.
Loolu it firnde la ci. Ñu ci amal ay thèmes yu am solo, parce que ci njàng mi surtout ak Soxna Jaaratullaahi ni mu daan dundee. Comme ni ñu ko waxee, royukaay la. Suñu jàllee ci loolu, dañoo am cant goo xamante ni chaque année dañ koy def ci école bi. Chaque année. Daanaka gars yi sax dañ ñu koy laaj chaque instant pour ku ñu mel ni suñu professeurs yi. Parce que ñoom dañ ñu koy wax, dañ naan ñu fii jàng ñu fi indi, mais ku ci nekk soo génnee am nga ci li nga jàpp.
Dëgg la.
Ñoom ñoo ñuy gën a encouragé.
Am na solo, jëwriñ Sëñ Fallou, kàddu yi leer na te itam am na akuk njàngat gu rëy. Kon muy mel ni loolu mooy li nga xamee ni moo di activité yi daara ji di amal ci biir école bi, mu nekk ay activités yu am solo, macha Allah.
Kon dafa am leneen tamit loo xamee ni mate naa leeral, ndaxte comme ni ma la ko waxee sànq ci samay biiri kàddu, daara ji nekkul benn daara bu indépendant, maanaam dafa am ci fédération boo xamante ni moom la tënku. Ne mën nañoo xam ani ban doxalin ngeen am jëm ci li nga xamante ni moom moo di programme fédération bi nga xamante ni moom moo leen tënk, muy Majmahun Nurayni.
Loolu de xanaa boo seetloo comme niñ la ko waxee rek, ñun daanaka Majmahun Nurayni mooy sunu mooy ñooy ñoom ñooy sunu jëwriñ. Ndax tey sunu daayira bi tey Nourou Darayni la tudd, mais ñu ngi bootu ci ginnaaw Majmahun Nurayni. Kon lépp loo xamante ni ñoom dañ koy taxaw, ñun dañ cay taxaw. Tey bari na lu ñuy def ci loo xamante ni ci seeni ndigal lay roote. Daanaka liggéey bi ñun ñoo ko bokk, ñoom ñoo ñi ñoom bañ na sax lu ci bëri ci ay wàllu programme ci li ñuy répété, ku ci mel ni sëñ Basiiru ak yooyu yëpp dañ ciy jokkoo ak ñoom bu baax a baax a baax. Daanaka duñ def lenn te ñoom yëguñu ko, tey lépp luñ def ci seen ndigal lañ koy amee. Waaw, ñoom xajal nañ ci lépp. Firnde baa ngi nii, ñoo ngi nii tey indil ñu seen i télé ak seen lépp, defal ñu interview. Bu dul dareet keroog seet si ngeen ñu ci rencontre bi, muy lu ma kontaan lool. Te it firnde la rek ni noonu lay demee chaque jour. Barke Borom Tuubaa.
Leer na, am na solo, kàddu yi leer na, am na solo. Muy mel ni ñu ngi ci li nga xamante ni moo di cëppaandaw première partie émission bi. Kon xam naa rek bu ko defee dañuy daal di jox suñu jëwrin laata boobu day mel ni sëñ Fallou am na leneen lu mu bëgg a sof ci ay kàddu.
Du ma toog fii ba jug te du ma sant, comme ni ma ko waxee léegi, proviseur u lycée Madina Fall ak surveillant yi ak professeurs yi. Parce que barke Borom Touba, comme ni ma la ko waxee léegi rek, école laïcité la te waru ñuy fësal loolu muy fës. Mais ñoom ñëpp dañoo am mbégte ak contentement ci doxalinu daayira bi. Loolu day baax ñu koy souligner, ndax ñu si bëri dañoo jàpp ni école certes lieu de travail la, dañoo ñëw pour jàng, daanaka yooyu indiwuñu fa. Mais wax naa la ko léegi, ay murit fu ñu nekk dañ faa war a wane seen bopp ci fànn yëpp, ci biir classe yi ak ci biti, muy ay royukaay. Loolu tax na tey ñun ak professeurs yi, surveillants yi ak proviseur, ñun ñëpp daanaka benn lañ. Ñuy jóg ci di ñu ñaax te tey rafetlu bu baax liggéey bi nga xamante ni daayira bi ñu ngi koy amal. Di wane ni ñu ngi ñuy wax toujours daal daayira bi royukaay la ci école bi, te loolu mu nekk tawféex bu baax ak Sëñ Tuubaa mi nga xamante ni moo ñu ko fàggul.
Dëgg la, am na solo. Waaw, muy mel ni kon xam naa rek dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moo di jëwriñ Abdou Khadre, jox ko mu joxe ay kàddu yi tàggatoom, ñu dugg si li nga xamante ni moom moo nekk suñu ñaareel bi partie émission bi ak suñu beneen invité bi. Bu ko defee kon jëwriñ Abdou Khadre, ani lan moom mooy say kàddu yi tàggatoo ak soññe yi nga xamante ni moom ngay tàggatoo?
Waaw, kon xam naa sëñ Bamba, bu defee dañuy santaat rek mbooloo mi ñu àndal yëpp ci liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xamante ne moom lañ ànde te Sëñ Tuubaa rek tax. Waaye ñuy soññawaat bu baax ci njàng mi, ba kenn ku ci nekk rek classe ba nga nekk nga góorgóorlu ci ba bañ a bokk ci ñiy médiocre wala sax ci élève moyen yi, waaye nga excellent. Fexe ba saa bu résultat génnee meilleur élève yi nga bokk ci. Kon loolu mooy saa su ci nekk liñ baaxoo di soññee. Te it sëñ bi mu ngi ñu ciy defal tawféex, ndax at mu jot résultat bac yi bu génnee daara ji dina ci am rang bu kawe. Waaye nag loolu doyul, ndax suñu sañoon ñëpp dañuy am mention, waaye sax du am ñuy am ay passable ak wala ñoo xamante ne dañ naan ñii dañoo échoué, ndax taalibe Sëñ Tuubaa moom moomul médiocre, chaque jour daa wala excellent. Leneen ñu ciy soññee it muy comportement bi nga xamante ne war nañ koo am ci biir école bi par rapport ak suñuy mbokk taalibe yi ñu fa nekkal, ñuy suñuy mbokk élève ak it professeurs yi ñu nekkal ak surveillant bi ak ñëpp rek, ba nga xamante ne daal kenn du ci gis benn élève def ci dara loo xamante ne dañ ciy xeebe daayira bi wala ñu ciy xeebe yoon wi. Di santaat it mboolem ñi nga xam dañoo bokk ci daayira bi te duñ ay élève, waaye xemmem liggéeyu Sëñ Tuubaa bi moo tax ñu bokk ci. Ñooñu it ñun ak ñoom ñoo bokk lépp. Daayira bi mënoon duñ cee distinguer kii élève ak ki dul élève, ndax liggéey Sëñ Tuubaa la te ñëpp a ci bokk yam. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant it waa Majmahun Nurayni TV gi nga xamante ne ñoo fi ñëwoon tey ngir gën a fësal liggéey Sëñ Tuubaa bi aju ci école bi.
Di ñaan seen télé bi suñ borom yokk ko ba fépp fu ñuy déggub télé ñu leen fay dégg.
Amiin. Amiin.
Kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf jëwriñ Jili, kàddu yi am na solo. Kon xam naa rek bu ko defee dañuy dugg ci li nga xamante ni moo di ñaareelu pàcc émission bi, dalal keneen ki nga xamante ni moom moo di ki nga xamante ni moo di jëwriñu soxna yi ngir ñu mën a continuer liggéey bi ak moom. Bismillah.
صلاة وتسليم من الله ذي الاسم على من له قدي وينهو بالبسم.
Waaw, jërë ngeen jëf. Kon bu ko defee day mel ni suñu beneen invité bi ñu doon xaar agsi na. Kon xam naa rek bu ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoo, wax ani lan moom moo di turam bu ñu mën a continuer li nga xamante ni moo di émission bi. Yaay booy, bismillah.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi sante Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu suñu mbokk taalibe ñu fekk fi yëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér a wér.
Yaay booy, tur bi naka la?
Soxna Nogay Njaay.
Waaw, soxna Nogay. Waaw, muy mel ni soxna Nogay, tur yow yaay lan ngay, ban poste ngay occupé ci daara ji école bi?
Maa nekk jëwriñ daayira soxna yi.
Ah ndeysaan, jërëjëf. Kon muy mel ni soxna Nogay Ndiaye moom mooy ki nga xamante ni jamono yi moom mooy jëwriñu soxna yi nga xamante ni ñoo aju, ñoom ñoo tënku ci daara ji nga xamante ni moo di daara Nuuru Daara ni nekk fii ci Madina Fall. Kon soxna Nogay, bu ko defee rek li ñu lay njëkk a laaj moo di xam nañ ni daara yi ne si école yi maanaam yenn yi baaxoowul ci ñu fay gis soxna yi am fa benn taxawaay bi, waaye muy mel ni itam exception lañ ci gis jëm ci liggéey bi nga xamante ni daara Nuuru Daara ni am na ko fii ci école bi. Ma bëggoon xam rek ani lan moom moo di impact bi nga xamante ne soxna yi am nañ ko jëm ci liggéeyu daara ji si biir école bi.
Ah, soxna yi de ñu ngi góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan di def lépp lu ñu mën ci daayira bi. Am nañ ci taxawaay bu rafet. Ñu ngi def góor Yàlla yi fépp fu ñu kii rek buñ gëstoo gis leen seen ginnaaw. Lépp lu ñu mën rek ñu ngi koy def ci daayira bi.
Waaw, muy mel ni da nga ni lépp luñ mën, maanaam bu dee góor Yàlla yi heure bu ñu gestoo gis leen seen kanam, maanaam seen doxalin dëgg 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 ci liy jàppandal liggéey bi ani nan lay demee?
Comme ci wàllum organisation bi, bu leen ci woowee ñu fekk si leen ci, même ci wàllum durus bi, ci culture bi, yooyu yëpp muy finance ak yëpp, ku ci nekk am nga ci sax sa poste.
Ndeysaan, am na solo. Kon muy tekki ni rek ni maanaam seetaanoo leen góor Yàlla yi benn yoon mën leen ci li nga xamante ne moo aju si liggéeyu daara ji. Waaye ba tey am na ci leneen loo xamee ni itam lu mat a leeral la, ndaxte de base bi ngeen di ñëw ci école bi du woon créer fi daara moo taxoon, waane njàng moo leen fi indi woon. Kon muy mel ni itam am na benn impact boo xamante ni war na am ci jëm ci seen ay résultats ginnaaw bi nga xamante ni jàng moo leen taxoon ñëw ci école bi. Ngeen ñëw ba suñu borom taw féexal leen ci mbaaxu sëñ bi, ngeen am fi ak daara bu ngeen taxawal ngir mottalee ko seen yéene ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Ani seen bokk ci daara ji ban impact la am dëgg-dëgg ci seeni résultats jëm si biir classe bi ak ci école bi ak yu ni mel?
Ah, depuis ñu bokk ci daayira bi moom ay avantage rek lañ ci gis. Ndaxte lii di suñu wàllum njàng, góor Yàlla dañuy taxaw dañ ci soññu weer. Même buñ soxlawee ay cours sax ñoom dañu ci jàppale. Des fois nag da nga dégg parents yi lu nekk ñu di ko wax jàng la na sant yooyu noonu, mais depuis boo xoolee bu bokk ci daayira bi yëpp, affaire da lay encouragé sax, yow da ngay bëgg a continuer sa jàng. Ndax da ngay xool que ni ñu bokk ci daayira bi à chaque fois bu yi ñëwee ñoom ñooy jiitu ci kanam.
Ndeysaan, am na solo.
Duñu nangu kenn raw leen. Ndax boo la waxee da ngay sóoraale que ni yow li ne la li nga bokk ci daayira bi moo tax doon ngoo jàng, yow loolu noonu day tax nga gën a rayante ci daayira bi.
Ndeysaan.
Ndax bëgg a teg daayira bi ci kanam rek.
Ndeysaan, ah kàddu yooyu am na solo. Muy mel ni rek li ñuy wax naan murit moom si lépp lu mën a ne war naa xoolaat bu baax ak doxalinam, ndax am na foo xamee ne boo ca tollee dootuñ gis sa jëmm ji, waaye sëñ bi la ñuy gis ci yow. Kon war ngaa fexe saa su ne ba doo doon kii gàcceel yoon wi wala ñuy set taqal deru yoon wi benn yoon muy bàyyeekoo si yow. Kon muy mel ni kàddu yooyu am na solo. Kon waaye day mel ni dañoo gis kenn ci nga xamante ni bokk na si ñi nga xamante ni itam ci soxna yi nekk ci yi aju si yi tënku ci daara Nuuru Daara ni fii ci lycée Madina Fall la bokk, muy soxna Dior, bokk si soxna yi nga xamante ni macha Allah am na ak taxawaay gu am solo jëm ci liggéey bi. Kon xam naa bu ko defee rek dañ koy jox kàddu yi moom itam Mu dëgtal ñu lenn rek ci ay kàddu jëm ci doxalin bi nga xamante ni soxna yi am nañ ko ci biir daara ji, waane itam ay kàddu yu soññee jëm ci liggéey bi nga xamante ni moom la daara ji amal ci biir école bi. Bisimilah soxna Dior.
Salaamaaleykum. Soxna Dior, jëwriñu organisation ci wàllum soxna yi fii ci Nooru Daara yi nii bu lycée Médina Fall. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Di rafet taxawaay bi bu baax a baax. Émission bi moom am na solo ndax day tax liñ naan Majmahun Nurayni gën a yaatu lool ci fànn bu nekk. Waaw, daayira bi nag mu mel ni ñun mën nañ ñi ñoo bokk nañ ci membre yi fi mujjee tàbbi. Wax dëgg neex Yàlla, Sëñ Tuubaa ñu dimbali rek. Ñu daan jàngee ca école ba, daan gis comme ni ko sëñ Fallou waxee léegi rek di jëwriñ ji. Daan gis rencontre yi ñu ñëw taxaw. Daan soloonu doy waar nag ñëw taxaw. Waaye bañ demee ba gëstu xam ni lii daal daa am lu muy laaj. Sëñ bi dimbali ñu. Ñu ànd ci suñu jëwriñ yu baax. Ñu jàppale ñu ci lépp, ku ci mel ni sëñ ji di sëñ Yàgg ak sëñ Babacar Tine. Ñu jàppale ñu ci ba macha Allah. Daayira bi nag defal nañu ci fànn yu ne. Ndax am na nañu meloon ci classe yi ñuy jàngee, macha Allah. Amaana gënuñu woon a xam ñëpp lépp, waaye sëñ Touba dimbali woon nañu bu baax a baax. Ñu bokkoon ca ña nga xamante ni buñ daan soññee ci yoon wu baax, daan nañu jël ci ñun exemple. Ak ñi ci mel ni jëwriñ ñu bari, sëñ Yàlla, sëñ Moussa, gaa yu bari fii, sëñ Fallou ak sëñ Bass mee toog, macha Allah. Mu mel ni daayira bi daal am na lu mu def ci ñun.
Ndeysaan, am na solo.
Am na lu mu def ci ñun lu bëree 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 bëri, macha Allah. Am na lu mu def ci ñun.
Ndeysaan, soxna Dior, kàddu yi am na solo. Léegi maanaam li ñuy bëgg a xam rek ci loolu mooy ane lan mooy doon say kàddu soññee jëm ci sa mbokk soxna Yaay Fall yi nga xamante ni itam ñoom ñu ngi ci daara ji, waaye itam ci yeneen daara yi nga xamante ni tënku nañ ci fédération bi ak yeneen sax yoo xamante ni tënkuwuñ ci fédération, waaye ba soqeekoo ci biir école yi nga xamante ni seen bërëb bi jàngukaay la woon.
Waaw, dëgg la, soññee bi lenn képp la, ndax ñun ñi lycée Médina Fall lañ jóge. Sëñ Touba defal ñu tawféex ba daaw ñu am suñu bakk génn nekk ci yeneen école, waaye teewul ñu ngi jàpp ba tey. Daayira bi nag jàpp naa ni sëñ Jili wax na depuis 2012 ba tey mi ngi dox. Te am na membre extérieur yoo xamante ni ñoo sos daayira bi, waaye ba tey seen loxo jugul ci daayira bi. Amaana nag génn nañu dëkk bi ñenn ñi, waaye seen loxo jugul ci daayira bi, macha Allah. Di soññee rek ku ci mel ni ñun ñii soxna yi. Nga xamante ni boo nekkee ndaw, surtout du jigéen, di aw ci yoon bu baax, lu ne di nga ko dégg. Dana metti, waaye bala moo neex rek faaw mu metti. Te sëñ Touba la ñu am. Te ku bëgg sëñ Touba da ngay def dara ndax nga di am dara. Moo tax dañuy santaat rek. Te kontaan nañ bu baax, di leen soññ nag bu baax a baax. Mu ci mel ni man mii sax damaa ñàkk pastéef loolu, li may ñëw daayira sax taxu koo bari. Mu mel ni njàng meeg yooyu xaw nañoo tënk. Waaye teewul it suñu bët mi ngi fi. Ndax ku ci mel ni soxna Nogay mi, macha Allah. Première S lay def. Prof allemand moo ma yoroon muy xeer njoon. Macha Allah, day seede ci moom lu rafet. Ni bu nekkee classe ba, macha Allah, bokk na ci ñi nga xamante ni nii duñu wax. Te macha Allah jàngkat la, macha Allah. Te bari na ci lu baree bari ci soxna yi ñu mel noonu. Mu mel ni loolu rek soññee la. Soññee la, macha Allah.
Am na solo, am na solo. Ndeysaan, jërëjëf soxna Dior ci kàddu yu am solo yooyu noonu. Mu nekk ay kàddu yoo xamee ni maanaam pour soxna yi la woon, waaye góor Yàlla yi sax mën nañ cee amuk njàngat jëm ci li nga xamante ni moom mooy aju seen bërëbu jàngukaay. Kon xam naa rek day mel ni agsi nañ ci li nga xamante ni moo di cëppaandaw émission bi. Kon bu ko defee dañuy jox rek ñi nga xamante ni ñoo di suñu ay invité ñu tëj joxe seen i ay kàddu soñño ak seen i ay kàddu tàggatoo. Incha Allah, jëwriñ sëñ Fallou, lan moo doon say ay kàddu soññee rek jëm ci li nga xamante ni moom moo aju si li nga xamante ni moom lañ doon def muy émission Xamle sa Daara?
Waaw, ñu ngi rafetlu bu baax émission bi. Ndax am na solo lool. Parce que émission bi, ça va nous permettre quand même ñi nga xamante ni ñoo nekk ci yeneen écoles yi. Bu ñu xoolee mu doon loo xamante ni mën naa ne royukaay lay doon. Ndax daanaka lii li am suñu école bari na école yoo xamante ni amu fa. Te amaana tey à travers émission bi ñu def, tey mën nañ ci am tawfiq Sëriñ Tuubaa tey ba taxawal ko foofa. Wante ñu leen di xamal rek nii liggéey bi nii képp lay demee. Nii rek lay demee. Sant nañ bu baax, sant nañ bu baax te ziaraat suñu jëwriñ Jili bu baax. Taxawaayam ci daayira bi am na solo lool, am na solo. Daanaka lépp luñ mën rek ak lépp luñ amee fi tey ba taxaw fii di wax sax, Yàlla ak mooma. Kon ñu ngi leen ziaraat ak mbooloom bi nekk ci daayira bi yëpp. Di ziar aussi sëñ Basiru bu baax, sëñ Basiru mi nga xam ne moo jiite kuréel gi.
Kuréel 1 gi ak sëñ Modou Moustapha Ndiaye bi nga xam ne moo jiite kuréel 2 gi. Ñoom ñu ngi def liggéey bu am solo, am solo lool ci yoon. Ñu ngi leen santaat bu baax daal.
Am na solo, am na solo, jëwriñ sëñ Fall. Kon xam naa bu ko defee rek dañuy ñëw si ki nga xamante ni moo di Soxna Nogay, moom it itam mu joxe ay kaddu tàggatoom, waaye itam ay kaddu soññam jëm si li nga xamante ni moom mooy aju si mbokk soxnaa mi. Bismillah, soxna Nogay.
Ah, dañuy rafetlu teewaay bi. Rafet na trop. Xanaa dañuy soññ suñu morom soxna yi rek, comme niñ ko waxee fii rek, ñu gën a yokk góorgóorlu rek. Te xam ne sëñ moom loo ko liggéeyee rek, xam ne dina la ko fay. Yow ñu góorgóorlu te naam sax jëruñu sax ñu ci soñ, ñu ci séentu ak fayeeku. Mais dañuy gën a góorgóorlu rek. Loolu rek laa leen am.
Ndeysaan, kaddu yi am na solo, am na solo. Jërëjëf soxna Nogay ci kaddu yi am solo yooyu noonu. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, mbokk internet yi, kon xam naa rek bu ko defee ñi ngi ci li nga xamante ni moom mooy suñu cëppaandaw émission si fii di Touba Madina Fall, ànd koog daayira bi nga xamante ni moo nekk ci lycée bi, lycée Madina Fall, muy daayira Nuuru Daarayni. Kon xam naa rek bu ko defee dañ leen di jox dig daje ba beneen si yeneen i école. Waane itam du ñu mën a jeexal suñu ay kaddu te duñu ndokkeel ak ay joxe itam ay kaddu cant ak ngërëm ci ñi nga xamee ni ñoom la ñu àndaloon ci seen émission bi di Xamle sa Daara. Kii di jëwriñ Serigne Mbacke féete woon ci régie bi, jëwriñ Bu Kunta nekk ci li nga xamante ni moo di cadrage bi, waane itam ñoom jëwriñ Sëñ Baara ak mi nga xamante ni moom moo faree ci montage bi ak yu ni mel, ak jëwriñ Matar Thioune mi nga xamante ni moom moo faree woon ci son bi. Kon xam naa rek ni ñu ko faral di waxee, seen télévision Majmahun Nurayni TV mu ngi leen di sant di leen gërëm ci qualité gi ak ànd gi nga xamante ni doo leen ci tàyyi benn yoon ci seen site internet bi di Majmahun Nurayni TV. Jërë ngeen jëf.
من اللهاء هبة ربي خلي وغيبي مع المؤمي زمانها ما دلالي ما يدلالي من غلالي بلا انتهاء من المغابى أمي يسافا وقد زابا لباعتنائي دام درابي إلى ترابي بلا درابي ولا نائي ينو سكوري إلى سكوري على سكوري زربي زنائي إلى تقي ليس سقي باب رغي ينو ندائي لم ينو قلبي داعي لقلبي أو داعي سلبي أو داعي دائي غير العباد سموك بادي من المبادئ لذي لك دور منك المور لك زور يوم غفائي يا ذا الكداء لغير داء لغير داء منك شفائي لك ولوفي منك ظروفي مع الظروف يا ذا اللهاء لسان زوري من بعد زيري بغير ما إلى السلام هدي الكلام بلا ملام ولا خلاف. هدي لساني ما لساني لمن كزاني ثبت لا ربنا بلا جدال الله ربي قد زاده لي لو ما دواء هو الكريم بألوم ما لا يريم بعد دواء أزكى بعد اتكائي بلا بكاء ولا دواء لو سناي عند الأناي بلا انزناء إلى مراي لو نخوت وما جفوت وما سبوت إلى مراي أبنى فتوني مبدي المدوني مع المدوني بلا جراي هدى المريد نفى المريد نعم الفريد يمني سرائي وجدت سوري لموت زيري بغير ما على الألاء وجدت زوري لموت زيري بغير ما على الألاء وجدت زوري لموت زيري بغير ما على الألاء وجدت زوري لموت زيري بغير ما على ذوي الإيمان بفرج يا واهب الأمان. جميل أوصي لجميع المسلمين والمسلمات أمن رب العالمين. اكتب صفاء لجميع المسلمين والمحسنات يا ولي المؤمنين. بالله والرحمن والرحيم لمن يحبون كما يبرا لوجهك الكريم واجب فرجا بلا أذى لمن يديمنا الرجا. قبل ذوي الإيمان والإسلام خير البشارات بلا ملام. موتة ربك القديم يا خير من يجود بالتقديم. رفعت سعيو إليك يا شكور بكرم ومنة وبشكور. بحق وجهك الكريم أبلغ إجابة يا من محوت قبله. بالله والرحمن والرحيم يا من بقريب ومجيب سميا. هب للذين آمنوا وأسلموا فراقة الذين ظلموا. مسليا مسلما على رسول بإذنه يا من أباني بسول. مسليا مسلما على رسول بإذنه يا من أباني بسول. مسليا مسلما على رسول بإذنه يا من أباني بسول. مسليا مسلما على رسول بإذنه يا من أباني بسول.